Li nga xamante ni moom la la Moustapha Diop Walfadjri laaj ak la ngay tontu, c'est diamétralement opposé, parce que question bi da nga ci gêné wu ndax mënoo cee tontu, nekkoo à l'aise pour tontu ci. Te ba nga koy wax, kenn sexalu la lem. Le gardien de la révolution ngay bañ a dégg nag, par la force di nga ko dégg. Le guide suprême de la révolution ngay bañ a dégg, par la force di nga ko dégg. Déglu leen ko te ñëw.
Lu ëpp at ci ginnaaw, monsieur le président, jàkkaarloo woon nga ak taskatu xibaar yi, doon leen wax ne moom premier ministre boobu sax, El Hadj Assane di tudd, xeex nga 10 ans pour def ko président de la République, jotoo ci yegg. Moom en 10 jours mu def la président de la République. Est-ce que da nga nekk ba léegi ci logique gu te yaa waxoon ne bàyyeegoo, est-ce que da nga nekk ci ba léegi ci logique gu militant wu Pastef nga et que da ngay continuer di xeex pour que loolu nga ko bëggaloon, mu jaraloon la xeex pendant 10 ans, defoo ko, nga def ko ci yeneen échéance wala ci yeneen année yu jëm?
D'abord, il faut comprendre que xëy na waxee noonu day réduire mbir mi toujours ci entre man ak moom. Pastef, c'est une organisation. Ci 10 ans yooyu mu wax ne maa ngi doon xeex, dama jël rek sama cas, mais loolu képp koo xamante ne nekk nga membre fondateur Pastef, toog Pastef ba fa ñu toll nii, xëy na mënoon nga ko wax. Kon finalement ñu bëri ñoo nekkoon ci loolu, rejoint nag progressivement par ñu bëri. Moo tax li am solo, quel que soit moment bi nit ki eggsee Pastef, mooy ban apport la am en tant que membre ci biir Pastef wala en tant que allié, parce que c'est la somme de tous ces efforts là moo waral tey Pastef ne ko au pouvoir. Beneen bi, dama ne woon ndax bu mu lorñe la fauteuil na ko xool jàkk. Li ma bëggoon jàngale foofu mooy li ma doon wax sànq ci sérénité gi ma am ci pouvoir bi, tax ma jàpp ne du bulletin unique mooy tax ma toog, du mooy tax ma wàcc, du transparence ci fichier bi mooy tax ma toog, mooy tax mooy wàcc. Donc man dama ci ànd ak gëm Yàlla goo xamante ne jàpp ne Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy jeexal nguur. Yàlla jox na ma nguur ci anam yu mu ko soobee. Saa yu ko jeexalee mu jeex, bu ko jeexalul du jeex. Keneen ku mu nar a doon ëllëg, ku Yàlla di tànn la tamit pour jox la nguur. Maintenant nañ ko xool loolu. Effectivement, c'est pour que nit ñi xam ne que nekku fi di ma gêner comme quelqu'un koo xam ne dañuy ne attention, premier ministre mu ngi loolu ñu fauteuil ñu naan coup d'état rampant, coup d'état de bu mu andi genre manque de sérénité ci pouvoir bi. Je ne suis pas dans ça. Effectivement nag, pouvoir bi ñuy def les statuts de Pastef, te dinaa ñëwaat léegi ci histoire Pastef, dañoo bind ne dañoo bëgg a conquérir le pouvoir par les voies démocratiques. Conquérir nañu le pouvoir, dañ ko bëgg a conserver. Moo tax moo ñu wax ne fii ak 50 ans Pastef moo war a toog. 50 ans yooyu man du ma fi toog. Kon fokk mu nekk keneen ci biir Pastef. Mën na doon moom, mën na doon keneen ci biir Pastef wala keneen, en tout cas ci suñu bëgg-bëgg gannaaw ndogalu Yàlla. Kon tant que je serai un militant de Pastef, su ma fiy jóge, ki nga xamante ne moom la parti bi tànn, kooku lay jàppale. Te bu dee moom, moom lay jàppale. Bu fekkee ne en tout cas ñu ngi ci perspective wu man jeexal na, damay dem, mënatuma dem, parti bu war a tànn kenn. Beneen bi mooy sama histoire ci biir Pastef.
Voilà l'une des raisons pour lesquelles les gens deviennent de plus en plus égoïstes. Man, actuellement, je suis sur cette phase de ma vie. En amour comme en amitié, dootuma mettre kenn en avant ba man ma fàtte sama bopp. Te ñu bëri ci yéen ñuy gis vidéo bii nii, ci phase boobu ngeen toll. Parce que vous avez tellement été trahi, trompé à des personnes à qui vous aviez confiance ou à des personnes que vous avez voulu aider. Parfois da ngay nekk ak nit tout simplement parce que da nga ko yërëm, mais moom li muy gis mooy une personne faible, dof la. Man bëggoon naa nekk président, ne serait-ce que 2 jours, pour voir si réellement je vais changer. Parce que j'ai l'impression que ne dafa am benn jinne bu nekk palais boo xamante ne nii soo fa duggee rek, automatiquement da lay defal lavage de cerveau. Parce que là, au final, on a un Macky Sall bis. Au début, il était souriant, agréable à voir, même dans sa façon de parler, tu vois une personne vraiment bienveillante. Mais là, quand il parle, il a l'air fâché, froid. Dem na ba nit ñi jàpp ni dafa jeex, te man gisuma sax dafa jeex, mais c'est juste que ne son visage est un peu plus fermé pour justifier le fait que ñu war ko manquer respect. Mais benn côté aussi, man je me dis que peut-être qu'on doit plus lui rappeler tout le temps que ne il est là grâce à quelqu'un, parce que loolu bu fekkee nekk loo nit ku woyof, mën nga dem ba gis ci sa bopp. Mais tamit loolu dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko dogal, nga bañ ko, nga nangu ko. Nit kooku moo la joxoñ ne yow la ñu tànn Loolu moo tax mu justifier majorité personnes yi nga xamante ni ñoo voté pour yow. Mais nag du ñàkk parfois am ñu ñëw ci sa nopp ne la yow kii defalu la dara, lépp yow la, tu l'as mérité. Mais d'après li ma gis nii, si dans quelques semaines, quelques mois, voire quelques jours, boo leen déggee ñu ne Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, bu mu leen bett de. Mais nag il faut que nit ñi xam quelque chose: un projet, c'est incarné par une personne qui donne le ton, buy wax nit ñi fii la ñuy jaar, nii lañ koy defee, nii lañ koy appliquer. Te projet bii nii mën nañ ko tuddee projet Pastef pour ñëpp mën ci gis seen bopp, mais Sonko la sant. C'était le nègre raffiné.
Maanaam président Diomaye dafa am lu mu umpale. Président Diomaye, ñu lay xamal la ñun ñi gëmoon Sonko, ñun ñi la watale woon 2024 ba nga falu, tey lañ gën a gëm Sonko. Suñu yoon nekku ci projet, suñu yoon nekku ci ay gidëk ay lu mu xamut, suñu yoon nekku. Ñu xam leen lan lañ xam Seydina Ousmane, amul leneen. Xam nga ku topp Seydina Ousmane bu mbindeef mu Yàlla bindi mu mën a tax ñu bàyyiwu amut. Te képp koo xam nañ la nga nekkoon ci gannaaw Seydina Ousmane, dem ba si biir ñu gis la ay yeneen tànk yoo xam ne bokk yi ñu nekkee woon, ñun di lay ba ma lay xamal ne parce que amul kenn ku fa nekk koo xam ne am na benn mbooloo mën a topp, amut, amut. Seydina Ousmane Sonko lañ gëm, ndax mooy jub, mooy jubal, mooy jubanti, mooy ni koo xam ne ku sàmm kàddoom la, ku sàmm ngorom la, koo xam ne lu mu la wax démb boo ko xoolee tey gis ko. Ñun ko lañ gëm. Nee nga nag 1 million de cartes membres yi ñu bëgg, 1 million de cartes membres, yow li la faral ëpp na 1 million. Mais bul fàtte ne yow du yow lañ fal, Seydina Ousmane Sonko lañ fal. Wallahi Seydina Ousmane Sonko lañ fal. Ñun wat ñu la di xamuñ la. Ñun parti bi man ki ci xamoon mooy Birame Souleye Diop ak El Malick sax, ay Abass Fall, mais yow xamuñ loon di. Yow 2024 bu Sonko waxee lañ la doog a xam, wala kere bi la jàppee tey doog a xam. Te tey sa jàpp bi la jàpp sax lee woon ne maanaam nit ñi xamuñ la. Jàpp li jàppoon sax amul sax importance noonu, nit ñi bàyyi ko xel. Te ba fi jëlee El Malick Ndiaye takkal ko bracelet bi, ñëpp ñëpp ñoo doon ci wax. Kon nga xam ne yow kon xamuñ la woon. Kon Seydina Ousmane Sonko moo tax ñu xam la, moo tax ñu woteel la. Kon bu wax ne 54 yi 2 millions yi la war a ëpp na 2 millions, wateel la Sonko lañ la woteel. Te ñi bëgg Sonko ànd ak moom gëm ko si lim nekk te amuñ carte ñu ëpp fuuf.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Maa ngi nii discours bi nga xamante ni su président de la République moom la doon def ak journaliste yi, moom laa doon topp boobu ba léegi. Waaye man li ma ci jàngate mooy président de la République li mu waxoon daaw bi mu dajeeg journaliste yi, ren jii bi mu dajee waateeg journaliste yi, wax ya mu waxoon daaw la modifié waat ren, tegaat ci yeneen wax. Mooy président kenn xàmmeetu ko. Barke Sëñ Tuubaa, turu Ousmane Sonko sax léegi jooratu ci, Ousmane rek lay wax. Nee na président Ousmane Sonko décret moo ko faloon, te bis bu demee ba bëgg koo dàq tamit, Sénégalais yi Sénégal lay jël teg ko ci kanam, daal di ko fiy jële, ndax décret ko fal te décret ko fiy jële. Wax na yu bëri nag ci digganteem ak Pastef. Président Diomaye nag, li ma ci mën a jàngate mooy politique bii nga xamante ni actuellement ci la nekk, mooy rëgalut fi nga xamante ni foofu la jëm. Ci ni ma ko jàngate tey jii ci discours am bi, mooy kii fii mu taxaw li Cheikh Bara naa lu mu dagg mu lu mu màtt mu dagg, ci loolu la jëm ak sénégalais yi. Ndax ni ma ko digloo tey mu waxe ko mooy fii mu jëm ragalu ko. Te am na kàddu gu ma dégg mu wax ko, mooy waa Pastef lii nu nekk buñ ko bàyyiwul Pastef ci tas la jëm. Muy wax fii wax fii, waxuñoo kenn, yow rek la ñuy waxal pour nga dellusiwaat ci parti bi, da nga xam ne fi nga nekk parti bi moo la fa teg, yow dong la waa Pastef di waxal. Ñun nag heure soo dellusiwaatee ñu delluwaat di la défendre, ku wax ci yow ñu dal ci kawam, ndax président Ousmane Sonko moo ñu la joxoñoon ñu fal la à 54%. Heure bii daaw nga taxawoon daal ni Sonko moom damaa xeex 10 ans ba koo fal président, mu fa mu xeex 10 ans fal ma président de la République. Kon yow boo wëlbatikuwaatee taxaw daal ni bu Pastef buñ bëggee fal nit, waa parti bi ñooy dem wax ni kii leen fal.
Ziar sama gars yi, ziar les patriotes. Discours Diomaye bi démb defe naa leer na, dégg ngeen ko léegi. Maanaam boo ko déggee ci benn ba ci affaire ndax lorñe siège bi wala lorñe woo, dégg ngeen foofu li mu fa wax. Ça veut dire que bu ma defee sama ñaari mandat, lu leer la, bu ma defee sama ñaari mandat, ku Pastef tànn.
Ma ñëw ànd ak yow. Ça veut dire que bu Pastef tànnee Ousmane Sonko, xam nañ ne moom la Pastef tànn tey ak suba ak gannaaw suba. Maanaam na ma bàyyi ma def sama deux ba pare, moom mu ñëw, bu boobaa ma jàppale ko. Tourné waat naan Walfadjri, yenn yu ci bëri fa lañ ma koy waxee. Ok, waaw, wax nga, wax na dëgg nag quoi, parce que fee moom TFM toog ci wetam muy wax loolu, parce que TFM Sonko la ñuy wax, Sonko la ñuy wax. Léegi moom lim ñu leeral moom, loolu leer na naññ naññ que ni bii di ñëw moom candidat la. Loolu kenn waxatu ko sax. Man moom xanaa ñi ci ñu xaw a tardeel seen bopp ci yenn réflexion yi, man tardelu ma ci sama bopp. Loolu ba ma ko xamee yàgg na, boobu yàgg na. Kon moom candidat la. Sonko ci mbirum 16 bi, gis nga niñ ko waxee léegi, interprétation bi léegi niñ ko interprété bokkatul ak lu njëkk la. Lépp changé na, discours yi changé na. Leeral na leen aussi que ni pro bu fa defee lu ko neexul da koy dàq. C'est que dañ koo jiitu quoi, patriote yi dañ koo jiitu, parce que loolu chaque jour que Dieu fait bu ñu yeewoo ñi ngi koy xaar. Liy blessé patriote yi blessé na leen ba pare, liy metti metti na ba pare, amul lu ko gën a metti waat luy ñëwaat. Man de billahi sama carte mu laal ko, barki Cheikhou Tidiane, woowi ji Macky Sall jël ko votel ko moo ma gënal jote votel Diomaye, pour muy leer. Barki yonent bi, bu ko Sonko waxoon sax duma ko def, pour muy leer. Projet la gars yi jël jox ko ni ko lii ak lii ak lii lañ bëgg nga doxalal ñu ko. Am dañ laa yóbbante, yaa koy porté. Laajuñ la lenn lu dul promesse yi ñu waxoon ak askan wi, ñu tenir ko kase. Lépp ci biir promesse yi la bokk. Justice pour martyrs yi, tout, lépp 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 ci promesse yi la bokk. Sénégal dépassé nañ foo xamante ni dañuy def ay promesse électorale yoo xamante ni fla fla la rek, dañ koy wax après rek pare ci. Non non, Sénégalais yi dañoo raw politique yi. Wallahi li may wax chaque jour rek, fi ñuy xalaatee ak ñoom fi ñuy xalaatee, kuy def ancien méthode bi pour politique politicien yi, ku ci nekk ba tey non comprendre, ku ci nekk ba tey comprendre. Billahi ay 1 plus 1 yooyu égal 2 yooyu, non, fi ñu nekk ak foofu bokkatul sax. Mais li ci kanam raw li bët. 3 ans yàgg na yàggut, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba boobu incha Allah. Xeex bi autrement la, beneen façon la, dootul comme ni mu demee woon ak Macky Sall. Non non, dootul noonu. Beneen combat moo am, beneen combat boo xamante ne amul xeex, amul dóorante, amutul dara. Révolution bi du arrière, day continuer, amul tànk ginnaaw, wallahi amul tànk ginnaaw, day continuer. Gars yi, carte yi, carte yi na gars yi préparé wu kase mooy affaire bi. Bu dat ba essayé lay comprendre kan mooy patriote yi. Jaajëf sama gars yi, wasalaam.